Internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Babacar, ñoomati mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte baax ñëw seet si tey ki nga xamante mooy Cheikh Super Diamono, di ndaanaan ci làmbu, di xale boo xam ne saa bu jugee ci làmbu def ay preuve, mu génn nag ci ay dynamique victoire ci combat bi passé rek diggante ma Brise de Mer, Yàlla suñu borom may ko ca ndam. Mais mu jëm laat beneen bis mooy le 27 20 taw Assane Ndiaye Bawal, ñu fas yéene ko féete ci stade national bu Pikine. Cheikh Super Diamono di fa bëre combat spécial diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye, muy journée bu am solo ak yeneen yeneen combat yu ci am. Cheikh muy doomu Guédiawaye, saa bu jugee nag làmb jug topp ko ci làmb, bu ñëwee def lu am solo ci làmb. Mais Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax. Sa diggante ak armée keroog nag tàng na trop, Cheikh.
Waaye bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi, di sant sumay ñaari waajur, di sant sumay ñaari waajur bu baax, di ñaanal suma papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, di ñaanal aussi sama papa Bédi Sey fa mu nekk gënal ko fi mu jugee. Kon ni ma koy waxee, di ko ñaanal suma rakk Alaaji Jóob, xam ne tey ji maa moom ñoo nekkoon si Maroc. Xam nga, di nuyu suma yaay Ndey Sey, di ko wax Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Xam nga, suma mag Daawda aussi, di ko ñaanal Yàlla may ko xolu muñ. Xam nga, di ñaanal aussi sama mag bu jigéen Njole Fay, nga xamante ne dafa wàññeeku yàggul dara bi ma ñëwee. Xam nga, soo nekkoon sama mag, nekkoon si fan si club bi di doxal lépp. Xam nga, maa ngi koy ñaanal aussi Yàlla may ko waaw àjjanal firdawsi. Xam nga, ak mboolem jullit daal, Pape Sakha Dior, sama mag Baye Gueye. Xam nga, di ñaanal si ñi nekk si lalu hôpital yi, suñu borom yëkkati leen. Xam nga, képp ku nekk si kaso bi aussi, maa ngi lay ñaanal suñu borom génne la si jàmm ak salaam. Ñi am soxla, soxla yi bañ a waaw tëwoo fayeeku te tëwoo kii faju, ñoo ngi leen di ñaanal aussi suñu borom fajal leen seen i soxla ak yëpp. Xam nga, di la nuyu Abu yow, Abu Edmo, di nuyu sa caméraman yi. Xam nga, di nuyu aussi sama rakk Mama Ndiaye bu baax a baax a baax a baax, suma rakk Mama Ndiaye, waaw, Mama Bote, di wax ne waaw, ku bëgg lu baax, ku bëgg bopp bu baax, waaw, ñëwal fii. Boo fi ñëwul rek foo dem, waaw, lu ñu lay defal mooy loolu. Suma rakk la mais suma xarit la. Billaahi, combat bi dafa metti si man trop. Abu ma teel a ñëw, damay soxla xaalis, su ma ko woowee takk, barki alxuraanu karim, baat ak tontu la. Su ma xam nga di nga am sa rakk du nekk sa xarit, mais kii dafa nekk suma xarit, nekk suma complice, nekk suma lépp. Su ma ko woowee mama takk, mama day amul demal ma ñëw. Su ko teewul sax danaan ma coupé, maa ngi lay woowaat, mu woote ñëwaat ne ma envoyé naa la. Kon xam nga ne kooku suma nit la. Waaw, man maay moom mooy man. Nuyu aussi sama rakk Ana, xam nga, di nuyu jëkkëram aussi bu baax a baax a baax, laxaat suma mag la. Kooku du ma ne jëkkëram, sama mag laay wax. Di nuyu waa Gëbla ga yëpp, waa Gëbla ga yëpp maa ngi leen di bëggee. Xam nga, waaw, Ngaari Juuf, xam nga, waaw, keroog suma mag ji daf ma booleeg moom laxaat Ngaari Juuf. Ngaari Diouf maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, doom day Xaadim Cun séeri aji daba Ngaari Diouf. Keroog xaalis bu bëri la ma envoyé, barke alxuraanu karim. Xam nga, di nuyu tamit sama mag grand Keuz Omar Diop Keuz, borom benn tali, borom notaire. Xam nga, ak sama yaay Binet borom Allemagne. Waaw, Binet borom Allemagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan. Di nuyu aussi sama yaay xàlla bu baax a baax depuis Maroc. Xam nga, di nuyu sama famille soxna yëpp. Waaw.
Sa diggante ak ki nga xamante ne mooy armée, muy combat boo xamante ne ñu bëri dañoo combat wu soog la, parce que ay génération xamante ne tey ku ne da nga am foo teg sa bët ci làmb. Parce que man dama ne sax grand combat boobu di bëree, ñaari xale yi ku ci daan mu nga dugg foofu laaj ci ku la neex.
Waaye parce que xam nga làmb ji boo xoolee mbër yi bëree li ko dalee cinquième combat ba grand combat bi yëpp ay grand combat la.
Waaw, li ay grand combat la. Waaw, yëpp. Waaw, dëgg la.
Waaw, ñun ñëpp bëri nañ grand combat.
Yéen grand combat ngeen, Moussa Ndoye grand combat la, combat yi yëpp, Valdo yëpp ay grand combat.
Merci. Waa ñoom Valdo, man Valdo bi muy bëree Pambaay, maa demoon, dama demoon supporter ji Pambaay.
Xoolal loolu, ndeysaan.
Xam nga, làmb la quoi. Mais ñun suñu làmb moom, wax dëgg Yàlla, armée dafa bëgg làmb ji, man ma bëgg làmb ji. Naxante làmb, naxante amul foofu noonu.
Amul na, amul fa de.
Waaw, Cheikh Super Diamono bu ñu doon gis ak bii sax du nekk benn. Waaw, parce que boo xoolee si dayo moom, nee nañ moo ma mën, moo ëpp doole, na jël favori, na jël lépp. Mais bu Yàlla defee la 27 jot, su bëggee naa ko laal, bu bëggul naa ko laal, su bëggee naa ko jege, bu bëggul naa ko jege. La 27 bu arbitre sifflé, na xam ne doole du ay rëy, doole du ay dem yeneen yenu weñ ba miskele jàpp ne yaa ma ëpp doole. Non, non, affaire du foofu. Bu ñëwee runkum daje rek, wallaahi dina ne Cheikh mi ma fogoon ak Cheikh bii du benn. Waaw, parce que làmb la quoi, mais làmb bu ma ñor la. Waaw, dama ko jàppee nag kon contact. Boo déggee dama ko jàppee kon contact, man bëri du ma jaaxal, bëri mënu maa jaaxal ndax suñu école am na lépp.
Waaw, dëgg la.
Mais làmb bu ma ñor la, boo ko déggee mooy dama jàpp ne mooy suma premier combat. Parce que làmb léegi daanu xaar la, daan dem, te man damay daan, damay dem.
Daan dem loolu la de. Dëgg la,
Waaw, incha allahu rabi, armée nekkul moom du fii du jaarukaay quoi.
dëgg la.
Maa moom xamante nañ, parce que keroog am na wax ju ma ko wax, maa moom daje nañ yéen ba ma seetaanee muy def interview, daa wax wax yoo xam ne du dëgg.
Waaw,
Léegi loolu du question, parce que day mel ni dañuy tontonte, te man du ma jigéen. Xam nga góor lu muy def jëf.
waaw, Yaa ngi ko tudde.
Da la 27 yàggatul. Le 27 dinañ xool moom moo doon maye wala moom moo doon jël tournoi yéen wala moom da doon ñëw di daanu. Le 27 nañ ci xam dara. Waaw, wax ji nii sax jaru ko. Amaana xam nga làmb boo si nekkee da ngay am say nit.
Waaw, il faut ñu waaw.
Waaw, promoteur bi day bëgg bisam jar.
Waaw, ñu communiquer.
Waaw, moo tax gars yi bu ñu la woowee rek xam nga da ngay ouvert quoi.
Dëgg la.
Mais wallahi communication bu bëri sax bëgguma ko si làmb ji nii.
Waaw, si après ñu gis nañu combat bi da nga lëlu quoi, ñu bëree bëree bëri dañoo xool sax da nga delluwaat parce que ñu bëri naan Cheikh dafa lëlu ci làmb ji.
Waaw.
Xam naa bis bi ni mu toll wala bi, mais yaakaar naa dafa mel dafa am règlement de compte mu ne si diggante ak moom.
Waaw, mais règlement de compte la. Waaw, parce que dafay gaaynoog bugg loolu. Dama si wax keroog ay nit woo ma ne ma waroo wax day gaaynoog nit géejawaay. Mais xam nga dëgg mooy dëgg. Te boo waxee dëgg gars yi jàpp na yow da ngay wax pour jaxase. Non, du jaxase. Ñun ay mbër lañ. Man ku dëkkul géejawaay damay bëreeg yow. Gaayinoo maag benn mbër. Dafa bëreeg fii mbër ba pare di gaayinoog moom. Loolu dara new si ñoom ñaar la. Biir géew maa ngi moo fay des. Mais dama koy wan ne ñi ko rof tàngoor ñooñu mënuñu maa daan. Te loolu noonu moo nekk si man. Ñi ko rof tàngoor mënuñu maa daan. Lamb bu neex la. Armée fekkee dafa ñëw dëggal boppam. Li mu doon bëre mu dëggal ko. Suñ journée boobu noonu, journée boobu laa ñun ñooy bëre meilleur combat. Ndax alaaxu dama lay bugguma sa nekk di waat. Mais armée laa lax bu arbitre sifflé moom bu arrièreul man du ma arrière. Kon dañuy daje.
Kon loolu dina neex.
Waaw, parce que damaa dégg mu ne man aw ma fit. Làmb xam nga naxante la. Mais naa ko wan ne man aw ma fit, mais bu arbitre sifflé moom du ma ko arrièreal.
Mais est-ce que bëggul bataille psychologique si yow?
Waaw, bataille psychologique boobu noonu moom la concerné. Mais man xam nga la moo ma ñor. Su arbitre sifflé li nga xam ne moom laa entraîné, moom laa wóolu. Moom na xam ne lépp lu mu sentir ba jàpp ne moo ma ëpp doole, sentir naa lu ko raw ba jàpp ne bu ma ko jàppee dan ko si ay une minute. Lépp lu mu sentir rek lu ko raw laa sentir jamono jii nii. Wallaahi. Dama koy bàyyeeg boppam rek ndax moom gis na mu bu toogaatee seetaan danaan kii dama koy lekk. Ah bien sûr. Mais
Mais armée est-ce que xam na la?
non, armée xamuma. Wallaahi armée xamuma.
Gis na say combat yi nga jot a bëre.
Waa mais xamuma. Xam nga nit ki mën nga ko gis mu bëre te doo ko xam.
Dëgg la.
Nit ki mën nga ko gis mu dox te doo ko xam. Man géejawaay maag Youssou Ndour ñoo fi yem.
Waaw.
Sama papa Youssou Ndour maag moom a yem. Boo ñu gisee nii amuñu ay miskil.
Dëgg la de.
Mais boo jàppanteeg ñoom wallaahi waaye gaan man bëri naa fekk ponkal bu ne.
Waaw.
Bëri naa fekk ndaanaan bu nekk.
Dëgg la.
Man boo xoolee ñi ma daan ba ma leen di daan, Giro Seras maa ko njëkk a daan, te ba ma koy daan ñaari yoon laa ko daan si benn tàkkusaan.
Dëgg la.
Scorpion yaa ko répété, dama ko daan arbitre ne déedéet mu ñëwaat ma daan ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Amay dégg ay yeneen mbër ñoo xamante ne ku si nekk daan naa la ñaari yoon. Kon am na loo xamante ne du wax Mamor ñetti yoon laa ko daan si benn tàkkusaan. Fes quatre appuis mu jugaat ma defaraatal ko.
Dëgg la.
Te buñ si meekoo dañ ne Mamor ma ëpp, moo ëpp doole, moo def lépp.
Waaw. Sa combat gis naa sax bokkoon ci combat bi.
Waa Ziza xam nga.
Dëgg la.
Kon làmb du ay rëy quoi. Wallahi combat armée day bëre de.
Non, day bëre parce que ku la xam-xam ne bëre kër nga ndaraan nga ci làmb.
Billaay day bëre. Wallaay day bëre sax combat bi. Combat bee passé dama waroon ñëw jàpp gan gi baraake ko. Mais amaana poids ba ma jël xam nga moo ma xaw a sonal tuuti. Mais combat bi zéro poids zéro graisse.
Dëgg la.
Bu arbitre sifflé damay ñëw joxe. Man xale laa, dafa am lu ma retard si làmb tuuti. Combat bi laay ñëw wane sama bopp, wane man daa am fu ma bokk si làmb.
Daa bokk ci làmb.
Waaw, damay joxe.
Dëgg la.
Du naxante de, mais damay joxe. Moom na xam ne damay joxe, moom na ñëw ñu joxante rek.
Dëgg la.
Waaw.
Te moom day wut si moom benn qualité bëre moom armée. Gis nañu mbër moo xamante ne tey moom tout le temps day wut ci adversaire bi, mbër moo xam ne moom bëre lay gën a seetse ka xeex bi. Mais gis nañu Cheikh Super Diamono bëre xeex bëre xeex ba noonu loolu, parce que tout le temps sa combat yëpp loolu lañu gis, da ngay dugg dóor génn bëre jàpp bëre xeex génn bëre. Mais gis nañu armée dafa am benn rythme bu muy doxee, mooy moom tout le temps day utiliser lépp lu mu jàpp rek moo ko moomal boppam. Est-ce que loolu tamit yaa ngi koy sóor ci combat bi nii?
Non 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 non, aw ma lenn lu may sóor si armée. Ñun suñu école nee naa la am na lépp. Armée mënul ëpp Eumeu Sène junior doole, mënul ëpp Mbaye Tine doole, mënul ëpp Fadam 2 doole. Suñu école yaa tout. Comprendre nga? Moom li muy bëree noonu ak li muy bëree ak doole, moom loolu moom la concerné.
Waaw.
Mais bu arbitre sifflé man xooluma lu muy bëree de. Moom fu ma egg si bëre ma jàngal ko bëre. Dama lay wax, wax laa lay wax. Fu ma egg si bëre ma jàngal ko bëre. Mais armée du ma xaar mu bëree sama kaw. Kuy uti ji di xaar ñuy ñëw sa kaw.
Ñu dal sa kaw.
Jamais de la vie. Man bu ma ko defee kon tapet la. Man maay ñëw li nga xamante ne moom laa liggéey laay ñëw appliquer. Mais moom nag fu ma egg si bëre ma jàngal ko bëre. Xam nga jàngal bëre ak jàpp nit daan ko bokkul.
Dëgg la.
Jàngal nit bëre ak jàpp nit daan bokkul de.
Bokkul. Dëgg la.
Xam nga tax bokkul? Jàpp nit daan ko, nit mën nga ñëw song ko daan ko. Nit ki mën ngeen jàppante nga palaay ko daan ko. Mais nit mën na la egg fenn nga jàngal ko bëre. Mooy gàkko deux ni mu daanee keroog bul laal.
Waaw. Waaw. Loolu xam-xam la.
Voilà.
Dëgg la de.
Armée bu ñu wëree wallaahi ma jàngal ko bëre.
Dëgg la de. Li bu ñu wuree ba wuree.
Moom na ñëw joxe rek. Waaw.
Waaw, dina xam ne
Lim doon bëree na ñëw bëree ko rek. Man naxantew ma.
am
Wallaahi naxantew ma, dama am lu ma décidé. Billaahi naxantew ma. Na gars yi jël favori gi lépp jox ko bala 27 la 27 yàggatul te làmb ji léegi daa neex, dañooy teel a bëri teel a ñibbi.
Te dëgg la de,
Kon jeex na, naa teel a yeewu samay supporter.
dëgg la de,
Maa ko gën a xiif fuuf, damaa xiif ba yàqu.
dëgg la, dëgg la. Ren nag géej waay ñu gis yéen ñëpp daanaan yi, Yàlla suñu borom def ngeen fël, yéen ñëpp ngeen amandoo ay combat, te combat yi ngeen amee ay combat tanoor la. Xam naa la 21 seen mag Balla Gaye moom mooy tijji lang gi, bu tijjee loolu dina leen gën a motiver seen combat yi ngeen jëm Balla Gaye, loolu koy wax.
Waaw, bien sûr, moom dañ koy ñaanal ndam rek. Xam nga làmb moom léegi man moom sama combat moo ma gën a ñor.
Dëgg la,
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla Balla Gaye bu daanee këram la jëm, bu amee ay millions këram la jëm. Suñu ganaa la nag, suñu lépp la. Waaw, mais dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam, di wax ne géejawaay la, na géejawaay bi yëpp génn supporté ko.
dëgg la,
Waaw, mais man moom wax dëgg Yàlla man sama combat instant yi daf maa ñor, parce que xale laa, jeune soir laa, damaa nekk si yoon, daa am lu bëri lu topp sama ginnaaw.
surtout dëgg la, yaakaaru làmb nga ëllëg.
Merci. Te bëriwu ma benn combat, bëriwu ma ñaari combat, bëri naa 17 combat xaw ma 16, te benn mbër musuma manipuler.
Déedéet, dëgg la de, déedéet,
Kon dafa am foo xamante ne dama fa war a egg. Ñoom ni ñu def ba nekk champion, man noonu laa war a def ba nekk champion.
dëgg la,
Balla Gaye de ndaanaan la, champion la, nit ku baax la, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax. Mais man sama combat daf ma ñor trop trop trop.
dëgg la,
Waaw, ñu ngi koy ñaanal ndam nag. Waaw, parce que su amee ndam, ndamu Géejawaay la.
dëgg la, dëgg la. Sa bu ñu jëlee interview ci làmbu dañuy waxtaanee tout le temps Cheikh day xaw a manqué jàppale ci côté géejawaay bi, da ngay doomu géejawaay di doomu gox bi, nga def fi lu ne nag, indi leen ndam lu ne, mais jot na nag ñu ñëw wuy si la jàppale ci say combat.
Waaw, mais xam nga làmb moo métti rek. Làmb yenn saa yi da nga naan ku ma amul ndey, ku ma amul baay la.
Dëgg la,
Mais léegi man dama doon toog ne aw ma jàppale, mais léegi du ma ko waxati. Xam nga du ma ko waxati, man maa décidé sama bopp dara. Dama bëgg a compter samay ndam. Gis naa ne làmb léegi boo toogee compter say ndam, ñëw daan avec manière, nit ñi dañ la jàppale.
waaw, dëgg la,
Léegi du ma toogati naan dama jooy jàppale quoi. Man am naa man exemple sama rakk ngi nii, xam na li may wax.
dëgg la, dëgg la,
Man kenn rek bu ñëwoon jàppale ma sama làmb, aw ma lu may jooy si làmb, suma papa. Mais amaana nit ki di nga bëgg dara, sa waajur du ko bëgg quoi.
dëgg la, dëgg la,
Waaw, suma papa amaana daa bëggul làmb, foofu du ma ko fa blâmer.
waaw, waaw, dëgg la.
Amaana daa bëgg ma tegu si beneen yoon rek. Mais nag na xam ne man làmb sama nattu la, comprendre nga?
Te nag waaw, nattu la, lamb nattu la de.
Waaw, merci. Tey jii su nekkoon dama bëgg a tukki, kon nekkul moom moo may yóbbu sax, kon tukki naa bu yàgg sama alalu bopp.
Dëgg la, dëgg la, jàmbaar nga, man mi laa xam.
Su ma bëggoon tukki suba tey jii, sama rakk bu ma ko waxee, waaw, maa ngi moom amaana am na lu ñuy def, kon damay tukki.
Dëgg la,
Kon làmb nattu la si man quoi.
nattu la si yow.
Damaa dem ba dugg si ba pare mënu ma ko bàyyi.
Dëgg la,
Mais man moom rek su ma neexoon, su fekkoon bëgg na ko, mën na ma jàppale.
dëgg la,
Mais léegi gëwuma loolu. Man damay am làmb, damay daj lu metti samay làmb.
dëgg la,
Barke leeru alxuraan, damay daj lu metti laa la wax samay làmb. Sama xaalis bi ma fay dama si jënd ay billet, damay dajale xaalis jëndaat billet, kaar yi fii yu bëri.
waaw, ay billet,
Mais lépp sant Yàlla la. Amaana nag di nga am ay benn benn yi lay jàppale, te ñi lay jàppale boo xoolee dernier moment lañ lay jàppale.
waaw, sant Yàlla, incha Allah, waaw, loolu
Combat des 2 jours, combat des 3 jours lañ lay jàppale. Jàpp ne foofu mooy jàppale bi, te mbër mi day soxla jàppale avant.
dëgg la de, avant loolu, dëgg la,
Barke alxuraanu karim, parce que day am yu bëri yoo xam ne da nga koy war a régler muy të, mais doo mën a génn di jooytu quoi.
dëgg la, dëgg la.
Sa gor gor rek nga mën a nekk.
Mais 200% gi jàpp nañ ñëw teg ci loxo nag.
Waaw, mais dañuy waaw, mais xam nga 200% géejawaay bi, non moom laa lay wax nii, loolu tax nga dëgg moo neex Yàlla.
Bu dee dëgg la si ñoom, ñëw jàppale seen i doom. Dëgg la,
200% bu ñuy wootee, man géejawaay dama jàpp ne 200%, 300% lépp Alioune Seye 2 la.
waaw,
Xamul tax ma la lépp moom la. Moom rek laa gis mbër bu xewle mu ñëwal la.
dëgg la,
Mais géejawaay dañoo war a am benn philosophie, surtout tanoor yi.
waaw, surtout, waaw, ci booy day wàcc contact ñoom bu dëgg bëccëg.
Xoolal parcelle boo fa demee, Modou Lo fan lay entraîné? Modou Lo bu booy amee combat nan la leen di defal?
Dëgg la de,
Da leen di jàppale si moyen, jàppale leen si lépp.
boo leen ay nitam yi jàppale.
Merci. Loolu mooy làmb quoi.
Dëgg la,
Ku si mel tey ji ay Balla Gaye 2, ay ñeneen ak ñeneen, dañu war di gestu seeni rakk, seeni booy, parce que dañoo war a xam ne suba ñoom bu ñu fi nekkul, ñun ñoo fiy nekk ji.
surtout, dëgg la,
Te lépp géejawaay la, deretu géejawaay mooy daw suñu yaram. Ñun dëkkuñu feneen. Man am ba yàlla amoon si lañ ma ngéntee, kon kenn gënumaa dëkk géejawaay.
dëgg la, gën a dëgg géej waay, dëgg la, gën a dëgg géej waay,
Sama papa sax géejawaay la juddoo, ku ma gën a dëkk géejawaay daa am. Waaw, mais nañ nekk loo nañuy def loo xamante ne suba buñ bàyyee làmb dinañ am way bu rafet, xam nga.
dëgg la,
Waaw, mais nag sant Yàlla la rek. Fii moom prouvé la rek.
waaw, incha Allah,
Balla Gaye li mu am du ay média moo ko may, Gouye Gui lu mu am du ay média moo leen ko may.
dëgg la, dëgg la,
Dañoo reyante nekk champion, bëre ba egsi fii si làmb, dañ leen koy nangul.
dëgg la,
Wax dëgg Yàlla ay champion lañ, ay garmi lañ. Mais nañ xoolaat tamit ni ñuy mën a jàppalee seeni rak ba seeni rak am avancement ci kanam, parce que loolu noonu seen fierté la quoi.
dëgg la,
Ah, di woowaat waa Géejawaay bépp, xam nga, xaw ma 53 ASC yi lañ koy wax, xaw ma maa ngi woo ASC yëpp di leen wax open press bi le 22 la.
dëgg la. Le 22 incha Allah rabbi,
Waaw, le 22 nañ ñëw si open press bi, xam nga, le 27 ñu dem Waaw, ñu dem nekk ci kaw, man ma gérer si suuf, suñu borom defal ñu ndam.
Dëgg la.
Di woo waa Géejawaay, axlu Géejawaay, képp ku dëkk Géejawaay ñu ngi lay woo si combat bi.
Incha Allah.
Xam nga di woo waa Sandaga aussi, xam nga waa Algayda, Algayda cat ba cat, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxo Mor Diouf.
Dëgg la. Ndeysaan.
Xam nga cat ba cat ñu ngi leen di woo si combat bi, ay ñoom Moussa, xam nga Mour Lama, xam nga Cheikh Thiaw, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo si combat bi. Di woo bépp saraxule bu nekk Sandaga rek ñoo ngi koy woo, la lumière du Sénégal.
Waaw. Dëgg la.
Saraxule bu nekk Sandaga, combat bi sa combat la. Youssoufa Touré la lumière du Sénégal, ñoo ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si. Soxla ñu xaalis, soxla ñu dara, ñun ku ñu jëndal ay billets kese la ñu soxla, ñu jox ko suñuy supporters.
Incha Allah.
Youssou maa ngi lay woo. Di nuyu Sakho doomu ndey Balla Gaye 2, Sakho aw ma fayam. Xam nga yenn saa yi nit mën na lay bañ a jox xaalis, mais mën na lay woo di la conseiller ay conseils yoo xamante ne daf lay dugg. Sakho aw ma fayam, daf may woo di ma conseiller naan ma defel nii defel nii, kon kooku aw ma fayam. Xam nga di nuyu aussi waa Italie, sama yaay Kiné Fat Kiné Thiam maa ngi koy nuyu. Di nuyu samay rakk yi nekk foofu, ñoom Binta Mbay, Fatou Mbay. Xam nga sama yaay bi nekk Mali aussi, Awa Ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Sama boy yi nekk Italie tamit, xam nga ñoom Massamba, xam nga Baye Mass, xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Daouda aussi, borom Daouda, borom la Colonia, Daouda maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Sam papa Bouba aussi depuis Italie ñu ngi koy woo si combat bi. Xam nga di woo ñëpp daal, su ma limee damay juum. Di woo waa Maroc, xam nga Seck iPhone borom Dubaï, Seck keroog 2S, xam nga rek ñu demee moo tax mënumaa jàllale lépp, mais Seck iPhone ñoo ngi koy woo si combat bi, borom Dubaï, borom Maroc, xam nga borom Casa, Seck iPhone, bis bi sa bis la Seck, bis bi sa bis la. Maa ngi woo mafia bi yëpp foofu, ah mafia marché Médina bi, ah di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Seck. Sama yaay xàll aussi aw ma fayam, suma yaay xàll aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu famille Mbuubeen, famille Mbayeen beeg yëpp. Xam nga sama yaay xàll maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Xabsa Waalum, ñoom Pambay, di nuyu waa Jurbel Tanta, xam nga Mouhamed Mbuub, xam nga di nuyu sama yaay Kati, xam nga di nuyu aussi sama famille soxna ku si mel ni sama maam Mbasu, sama bàjjen Adja, bàjjen Nogay, xam nga papa Abdou Aziz, papa Baye Mbay, xam nga sama papa Ousmane, xam nga ñëpp daal su ma limee damay juum, mais maa ngi woo ñëpp. Mbuub Couture aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mbuub Couture, sama papa Kéba Mbuub Couture maa ngi koy woo si combat bi, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di woowaat aussi waa Gëbla ga, waa Gëbla ga, di jël nuyoo bi di ko jaarale si loxo Laxaat, suma mag Laxaat.
Waaw.
Laxaat aussi maa ngi nuyu ay famem waa Mbàkke, xam nga yaayam, xam nga famem, rakkam yu jigéen yi, magam yeeg rakkam yu góor ñi yëpp. Laxaat aw ma fayam, sama mag la, suma lépp la. Mafia Gëbla gëba maa ngi leen di waat si combat bi.
Incha Allah.
Di nuyuwaat bu baax a baax a baax Ngaari Diouf, doom nday Xaadim Cun, borom Pikine, Ngaari Diouf maa ngi koy nuyuwaat bu baax, di ko wax kontaan naa.
Waaw.
Omar Diop Keuz, borom benn tali, borom ñaari tali, borom benn tali, borom notaire, doom nday Binet, borom Allemagne, maa ngi leen di woo si combat bi, ñëw jàpp si billet bu baax a baax a baax. Xam nga di leen waaw di woowaat ñëpp daal, xam nga su ma limee daal damay juum. Di woowaat waa Géejawaay tout, xam nga Pape Mama aussi, Pape Mama Fall ñu ngi koy woo si combat bi, mu ñëw jàpp si billet Pape Mama.
Ñëpp ñëw jàpp si. Waaw.
Xam nga Mor Fall, Mor Fall maa ngi koy woo si combat bi, mu ñëw jàpp si.
Pa Mama Fall. Waaw.
Di nuyu waa Bambey, sama bàjjen yi Tan Loto, Pape Mor, Sidi Bambey, xam nga Mor combat bi sa combat la, maa ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp si billet yi. Xam nga di woo ñëpp, di woo ñëpp, di woo axlu Géejawaay, sama rakk Mama Ndiaye, di woo waa Kër Massar Ousseynou, xam nga Kàcce Firdawsi, sama rakk Ana, xam nga ak waa salon bi yëpp, ah képp kuy liggéey salon bi rek maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di leen wax ne man ku bëgg sama rakk ma bëgg ko.
Dëgg la.
Di nuyu aussi sama soxna bu baax a baax a baax, amu fayam.
Waaw.
Sama soxna maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama papa Pam Ndiaye bu baax a baax a baax a baax. Sama papa Pam Ndiaye aw ma fayam, maa ngi koy nuyu bu baax, jooy ma papa ndax moom ak sama papa Moussa Ndiaye, sama nijaay ñoom Amet, ñoom Papis, xam nga sama maam aw ma fayam, xam nga surtout sama yaay aussi maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan.
Amiin waay, amiin waay.
Waaw, njëriñ bi nga xamante ne tey ji ak li muy ñaanal suñu borom fekkee moom mu fekkee lépp.
Ndeysaan.
Waaw, li nga xamante ne moom lañ bëgg muy kër buñ ko dugal, Yàlla jàppale ñu si ñu am ko si jàmm ak salaam.
Incha Allah dinaa ko. Incha Allah. Jërëjëf Waaw, yow suma waay nga.
Di la nuyuwaat Abu bu baax, di nuyu sa caméraman ah.
Jërëjëf.